Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Fass. Nakar ak tiis bi nga xamante ne ni moom moo fi am, muy génn ak àdduna Fallou. Fallou nag nekkoon fële ca camp pénal. Gannaaw information bi nga xam ne jot nañu ko, mu waroon tëdd 5 ans, waaye tëdd nag 4 ans yoo xamante ne ni teg na loolu. Nag Fallou bi muy génn àdduna, ci biir prison bi la ko daal di rek fekk. Xamuñu nag exactement lan moo ko faat, xamuñu exactement Fallou ci yan anam la ñàkkee bakkanam, waaye loolu moo ñu yëkkati ba ñu ñëw ci ay mbokkam ba xam ndax ñoom Fallou dafa feebaroon wala ci yan anam la daal di ñàkkee bakkanam. Dinaa dugg nag ci biir Fass, giseek ay jegeñaale Fallou wala ay xaritu Fallou wala sax ñi nga xamante ne nii jot nañu fréquenté Fallou. Bu ko defee ñu indi ñu ay information, waaye joxe ay kàddu seede ci Fallou mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo. Laata loolu rek, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljannay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne ni fi la jóge. Xalil bu baaxee rek ma daal di dugg ci biir Fass, giseek ndawu Fass yi, daal di leen tàllal micro. Bu ko defee ñu indi ay kàddu seede ci seen doom jooju nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ah, noonu lay fay, soxna si.
Naka la?
Man maa tudd Basirou, ñu may woowee Benteñe bu Fass.
Basirou, lan nga ci Fallou mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo?
Ah, Fallou ku baax la woon, ndeysaan. Fallou moom borom baax la quoi, ndax magam gauche. Waaw, di ko nuyu au passage, di koy masawu bu baax. Magam sama xarit la, chaque jour maa ngi buntu gaaleem, chaque guddi foofu laay nekk si magam quoi. Magam sama lonkoo la quoi, day sonn si man. Te Fallou moom nekkoon na booy bu baax quoi, di doon dëggante tout le temps, bu may tooñ ñuy waxtaan foo ma kaf naa xamee at ree ngeen. Waaw, di koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xaare àjjana rek, Yàlla na ko cet soxlu la si bàmmeelam, loolu lañ koy ñaanal.
Naka ngeen yégee génn àdduna ki nga xam ne moo di Fallou?
Non, man fi démb fii laa toog ak sama benn boy ñu Seydina, am ku ko woo ne dégg naa Fallou Isi moo gaañu. De moom gis esthétique, man gëmuma ko woon quoi. Ma ne non, lii mënul nekk. Xam naa ni comme gars yi ne ci TikTok bi la quoi. Man TikTok bi laa dugg xool, ma ne xam na TikTok parfois gars yi fooyee loolu quoi. Ma ne gëmuma ko quoi. Mais moom toogee gis esthétique di bëri, esthétique di ñëw, ma xam si naa xam ne dëgg la quoi. Na nit mënul caaxaan ne yëpp di ko dugal esthétique, ma nit di ko ay banlieue da ginnaaw seen esthétique di ko dugal, si naa xam ne dëgg la quoi. Affaire métti ma trop, ma xam ne do mbiru suñu borom la rek. Waaw, du Yàlla soxlee moom yëppay ñaax quoi, billaahi.
Da ngeen a yéegoon feebaram ci fa mu nekkoon ci prison bi wala?
Na dëgg Yàlla, moom yéegu ma feebaram quoi, moom yéegu ma feebaram. Man ma xëy comme nii rek dégg ne Fallou moo gaañoo nii comme ça, ma xam ne dogal borom bi la quoi.
D'accord, ndax daan ngeen ko seeti foofu di waxtaan ak moom wala?
Non, moom ndax dëgg Yàlla moom mosuma ko seet moom, ndax dëgg Yàlla, mais taa naa diggante moom quoi. Mais ni copain jëlaane moo ko doon faral di passe quoi. Mais maa ngi doon laaj magam naka Fallou, waa man si jàmm quoi. Waaw, moom dëgg la moom.
D'accord, ndax ba nga doon dégganteeg moom, def la doon wax ay jafe-jafe yu muy dund ci prison bi wala?
Non, ma dëgg na moom du doon waxtaan ni naas rek, may ñaanal ma ko lii àdduna la, day jeex quoi. Mu ne bàyyi benn du ma ñëwee rek dafay changé, billaahi.
Lan moo la gën a marqué tey ci sa Fallou, sa frère bi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo?
Fallou ndeysaan, daa yu ñëwee fii gars yi day xumbal quoi, te gars yi duñ ko bëggoon quoi, billaahi, gars yi duñ ko bëggoon. Fa fu mu dem, fu mu toog, gars yi siy toog. Moom sama gaan la quoi, bu muy nekk fi doon dëggante naas, mu dem bër naka tëral ni affaire yooyu noonu, billaahi. Comme heure yi fi la nekk, heure yi comme heure yi fi la nekk, du nekk fii mooy Medina, billaahi. Di koy ñaanal rek Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, waajuram yi jigéen, Yàlla ko Yàlla may xolu muñ rek, te xam ne àdduna la quoi. Waaw, du Yàlla soxla yëppay ñàkk moom. Waaw, lépp Yàlla la rek, ku yóbbu seen naa moo xam ne du fa bàyyi kenn. Waaw, sax ñu naa la amiin waay.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Man Cheikh la tudd, Cheikh.
D'accord Cheikh, tey ñu ñëw Medina seet si leen, astafurlah, ñu ñëw Fass seet si leen gannaaw génn ak àdduna ki nga xamante ni moo di Fallou. Yan kàddu seede nga ñu mën a jox ci moom gannaaw ba ñu la ko jaalee ba noppi?
Waaw, ginnaaw xam nga rek ñu ngi nuyu ñëpp, xam di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, ndax deewu ndaw la quoi. Ku mu ne koñ bi tey jii, képp koo fi gis rek mu ne métti ko rek, xam nga day wax lu ko neex. Ñun ñëpp ñu mu feeñ seen kanam, ñu feeñu seen kanam, ñëpp la métti. Ndax Fallou dafa bokkoon, dafa nekkoon di koo xamante ni jàmbaar la woon, jàmbaar si biir jàmbaar yi. Du nekkul bu ñu nee jàmbaar si biir jàmbaar yi, nekkul question rek xam nga ku comme ni ko Olof Ndiaye waxee, ku dee rek ñu waxal la sa baax. Déedéet, jàmbaar la woon, daa nekkoon si biir kaso bi di defaral ñoo xamante ñu ngi ci biir fii di ci biti fii di dox, mu leen di defaral pexe. Des fois dama doon woo sax ne ma gaañ, ah lii loo may jëndal, lii laa bëgg, lii wax lii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Mu ne ma ñaata la? Ma ne ko non, garaaw naa ko jënd. Mu ne ma non gaañ, déedéet, maa ngi moom, yóndee ma ma jëndal ko. Kon kooku jàmbaar la. Amaana jàmbaaram sax moo tax xam nga mu demee nii, ndax xam nga garde yi bëgguñu jàmbaar. Ñun ñëpp xam nga ay la daal, xam nga ñun ñëpp mos nañ si jaar, mais bu ñu ñemee fekk ko foofu noonu, xam nga dafa def comme li ko war, war nañu moom booy Fass la.
Kon mos ngeen koo fekk foofu, mos ngeen a dem seeti ko wala da ngeen a mos a bokk ak moom fi ngeen nekk?
Ndogal mos nañu dal ñu fekk ko foofu.
Amaana sax xam nga rek du ma nangu sax toog si télé di ko wax, musuma ko wax si télé, mais nu mu demee tey la ndogal mos na ma dal ma fekk ko foofu. Mais bu nga fekk fa da lay wan ni carrément man jàmbaar laa, day bañ lu bëri. Kar di ërtel ma def kër ak kër, mu ne leen gaañ kii sama rakk la, mu ngi soog a ñëw, may ko mu sangu lii dugg di gar yi bañ ërtel mu xam ñoo gar yi jàmbaar bu mu doon moo tax xam rek mu demee nii, barki Serigne Touba.
D'accord, comme mës nga ko fekk foofu te situation yi nga xam ne ñoom la ñuy dund foofu, naka la demee woon?
Kaan foofu métti na, tar na, barki alxuraanu Yàlla, billaay wallaay tallaay, ku ne métti wul rek xam nga gaan da ngay wax lu la neex. Métti na ba fu métti yam, billaay wallaay tallaay. Amaana lu ñuy dund foofu sax xar mënu ko dékku, ginaar mënu ko dékku, billaahi wallaay tallaay. Mboo yi ngay gis yëpp yu dagg seen yaram di feemu ni xamuñu fa dara, billaay wallaay tallaay. Dafa métti, métti na fu métti yam. Métti bi si côté jàmbaar, boo nekkee jàmbaar dëgg day métti ci yow, mais boo ñëwee cuub ko day yomb ci yow. Ndax am cuub mooy nga ñëw xam nga ut ay papa si kaso wala ut ay nijaay, ay grand di toog wala xam nga ñu lay yónnee ngay day métti si yow. Mais boo ñëwee nekk bañkat, kaso bi day métti si yow. Te booy passé saa bu ñemee dañuy nekk bañkat. Te Fallou saa boo ñëwee da lay wan ne carrément da nga war a doon bañkat, nu mu métti métti da nga war a doon bañkat. Kaa ñu dañuy toog ba suba teel chaque jour ba sama ñibbisee, mosuma tëdd, toog ba suba teel chaque jour. Waaw, chaque jour damay toog ba suba teel 10. Kon métti na daal gaañ. Fallou jàmbaar la de, barki Serigne Touba Mbacke jàmbaar la. Fallou fi la nekkoon, camp pénal la jógee. Waaw, après gars yi def ko retour parquet, xam nga jógee retour parquet, gars yi delloo ko 100 mètres. Ndax la ay problème mu téléphone. Mais ga prisonnier mënoo dugal téléphone biir jël. Ña ñooy dugal prison, ña ñooy dugal téléphone yi si biir jël bi kon?
Problème mu téléphone maanaam.
Mais gars yi dañoo ay problème téléphone la, ay vidéo yi ñu doon vidéo, ñu dugal vidéo yi si TikTok bi, ay yooyu problème yooyu la ñu wax. Mais prisonnier mënoo, prisonnier bu ñu la jàpp doo yóbbu dara, dañ lay futti comme ça yaay la juree saxatal defal lii. Kon kooku fan lay jaarale téléphone bu mu dugal? Gars yi du ñooy ngaaxa tamit. Booy cellule am na ñoom ne da nga leen bëgg a yóbbu cellule sax, da leen jaral sax ñu daw mbëkk mi na cellule nu mu toll. Xoolal seen ginnaaw escalier nu mu toll, ñu dugal fa ay ñaata personne, da nga ñàkk gaan ba mooy loolu xam nga.
D'accord, comme ñu si bëri nee nañu fi nga xam ne foofu la jëlee feebar bi mooy problème bi nga xam ne moo amoon fële ca camp pénal, ndax loolu tamit lu information bu wër la wala?
Xam nga tey jii nii gars yi kenn du nangu assumé deewu booy bi. Gars yi dañ koy laam-laamee kër ak kër ak kër, après ànd ak yow ba armée yi ñu suul ko mu jeex. Après waa gàlle ñooy perte, mën nañu ne ku dee yaa perte, life band kaso wala dee, ku dee yaa perte. Mais gars yi lépp lu am duñ ko wax. Fallou Easy bu mu juddoo ba léegi asma la am, te day xeex, daan na dem xeex, daan na sànni rakal xeex rakal masal, daan nañ ko dóor, daan nañ def lu ne. Loolu reyul nit, Yàlla deful nit comme ginaar prix nga dee. Yàlla dafa fonk doomu aadama, doomu aadama caaxaan rey ko. Xam nga gars yi du ñu wax lépp quoi, doomu aadama caaxaan rey ko quoi.
D'accord, mais yan information lañ leen wax ko ne Fallou ci anam yooyu la génne àdduna?
Mais gars yi ay crise lañu wax, crise. Fan la ñuy crise? Fallou mu juddoo ba léegi musul crise, xanaa tey la commencé crise. Gars yi du ñu ay ngaaxa tamit, doomu aadama lii rey ko quoi. Ay feebar yi nii kër ak këram, ñaata at la nekk si kaso bi, kenn déggul benn problème, problème bi am rek mu dee. Dañuy wax.
La fa def wala?
Léegi mu 4 ans mi 3 mois moo ko desal mu motal 4 ans, te 4 ans bu motoon nii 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 bay dóor 5 ans, 5 ans yi bu jeexee instant dañ ko renvoyé 6 mois nii. Nit buy tëdd kaso nga tegaat ko beneen, nit buy tëgg korog nga tegaat ko beneen korog. Waaw gaañ tamit loolu 6 mois yi, 6 mois yi kenn xamul, parce que dina coow am camp pénal si la bokk, gars yi yóbbu ko retour parquet 6 mois yi renvoi la, renvoi dañ ko renvoyé 6 mois, dafa war a taxaw. Bu ñëwaatee ñu renvoyé ko yeneen 6 mois, beneen korog lay bërëg noonu. Gaañ du ñooy nga xam nañ kaso tamit beneen korog lay bërëg noonu.
D'accord, nga demoon ci foofu daal di fay fekkanteeg Fallou mi nga xamante ni moom moo génn àdduna niki tey, ndax daan ngeen waxtaan mu lay wax jafe-jafe yam fay dund wala?
Ay Fallou déggoo lim la moo dama ne jàmbaaram foo ko natt weesu na ko. Saa bu ñu toogee day waxtaan ma ne ma gaan, ma ne ko naam, mu ne ma gaan li jëmul kër. Bu ñu demee sax ba léegi xam nga sax mu mën a toogoo sama yaay sax wala sama yaay di mu ma demee sax xelam dal ginnaaw Yàlla jëmu jooju la ak booy bi la woo léegi léegi pëccee baru naan la gaan wuyul kii, ñooñu ñoo doon xam di waxtaan ak yow, gaan dama football lii doxul, gaan lii dama ba bu ñu ñëwee gis-gis la yaa ngi football wala yaa ngi def dara, dañoo kontaan. Xam nga si ay booy ndaw juróomi jamono la booy boobu tëdd ma mayee ñu ko si benn jour. Xam nga ñooñu tamit gars dafa not quoi, ay nit lañ, ñooñu ñooy mala. Xam nga même nit boo ko tëjee garaaw kenn terewul la yoon def liggéeyam, mais nga xam nga respecté leen, ndax jëlmaan yooyu ñooy tax ñuy fay pénitencier yooyu, mais da leen war a respecté. Lu lay may xaalis da nga war a jox cër, mais joxuñu leen cër. Lu leen neex la ñuy def, respecté wuñu kenn. Lu gaa di dund si kaso yëpp mënoo ko wax sax, barke Alxuraan.
D'accord, moom mu tëdd 5 ans, ay atam boo ko xaymaa ci ñaata la war a toll moom Fallou?
Ay Fallou booy la laa la wax, déggoo ma ne la Fallou booy la. Fallou man mënu ma magee 3 ans, mënu ma magee ay 2 ans, 1 an la may magee laa la wax. Gauche magam dañuy ànd, kon nga xam ne Fallou booy la, suñu morom la, ay 1 an 2 ans la may magee, mënu ma magee leneen lu dul loolu. Moo booy fi ñu doon ànd, ñu doon football ndoo, ñu doon defandoo lépp, ñoo dëkk lépp, ñoo doon defaloon defandoo. Ah.
Naka ngeen yëgee ne Fallou daal dinay génn àdduna ci biir kaso bi?
Waaw, man déggoo lim la wax, man ba ma kañ laa ko gëm timis. Dem si timis chaque instant gars yi ñu may dégg gaan may di Fall, ma ne gaan Fall dafa wàcc. Ñu ne ma non, gars yi amaguñu lu leer de. Ma ne non kañ loolu la kañ, est-ce que xamul sax wala dara. Gaw ma ko ndax jàmbaar bi mu doon, man dama jàpp ne loolu mënu ko rey. Xam nga nga dem bàyyi fi sa doom, bàyyi fi lépp. Xam nga.
Am na doom.
Am na doom, góosa la ko, magam la ko tuddee, góosa ndaw. Xam nga booy bu ndaw doomam ba waaw amul soxna. Waaw, mais métti na daal, barke Yàlla métti na.
Daal xele maanaam bébé la bàyyi ci ginnaawam daal.
Booy bu ndaw la bàyyi doomam, est-ce que deful ay C1 xaw ma kii, booy bu ndaw, barke alxuraanu karim. Chaque jour booy doom ji da ngay gis seen waxtaan moom, dégg nga, ne ko sa papa léegi mu ñëw, mu ne waaw xam naa ko, léegi mu ñëw woo na ma kii nii. Léegi ah lan lañ koy wax? Te xam nga rek Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa métti gaan. Booy bi ëllëg day màgg xaw a réew wala xaw a def dara, ñu ne ko gaañ sa papa fii kaso bi la defee lii wala sa papa lii. Am na ay mag yu réew yu nekk si dëkk bi ñoo xamante ne gaañ dañuy xool sa xol góom fu mu gën a méttee ñu koy xoos. Dafa métti si xale, barke alxuraanu karim. Ñun sax moom garaaw na, moom jàmbaar la, mais doom ji moom jaaxal. Am na mag yu réew ne si mooy loolu billaay. Ba léegi jotaguñ si waaye moom la ñuy xaar. Xam nga ginnaaw Yàlla, ginnaaw comme ginnaaw ñu ne Yàlla ko rey, Yàlla def na li muy def ba pare. Ah nañu jox, xam na nañu jox ñu, xam nga ñu denc ko si anam bu rafet comme ni ñu dencee ñëpp. Xam nga jarul ñu koy jël di ko pamte pamte carax caraxee pour suul mu dem gaan. Dañ leen ko ñaan rek kon ke ginnaaw li am am na ba pare, nañu ko jox, xam nga ñu jël suñu fàllu, xam nga defar ko comme ni ñu defaree suñuy fàllu yi, xam nga ñu dencee leen noonu quoi. Loolu la ñuy ñaan. Jàmbaar des fois xam nga du ñàkk bu ñax làmmiñ dañuy laal, mais jàmbaar la. Du xeex ak bo du coow booy faas, da ngeen di xuloo nii werante kër ak këram gii nii mu ne la waaw, mais keneen bu jógee feneen ñëw non da ngeen di jaayante bakkan bi de te tollul nee na nag. Xam na kon kooku jàmbaar la, jàmbaar rek a mun loolu. Jàmbaar la si biir jàmbaar yi. Fi amul booy bu mën a taxaw ne laal ak naa moom booy sax am na amaana sax am na booy boo di boo leen waxee dañ naan waaye kooku tapet la kii rek kii rek, ndax du coow booy faas, dafa bëgg faas fu mu dëkk, barke alxuraanu karim.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi.
Waaw, xam nga rek mun aw ma sax li ma wax, barki Serigne Bamba.
Jërëjëf mbokku internet yi, comme ni ñu leen ko waxee ba léegi ñu ngi file ci Fass, génn àdduna xale bu góor bi ñuy wax Fallou. Gannaaw nag ñu ngi toog ak benn xaritam, dañu koy nuyu rek waaye tamit ñu jaale ko, bu ko defee mu indil ñu ay kàddu yu seede ci Fallou mi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ak naka la ñu yegee xibaar bi nga xam ne moo dal ci seen kaw. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Buya ah. Fallou sama seex la, sama lépp la, maa moom ñooy dundoo lépp, xam nga, doon sama xarit, doon sama waay, waaw.
Xarit la, gannaaw ba ñu jotee information kan rek sa xarit bi daal dinay génn àdduna, loolu sabab fi suñu ay tànk ngir ñu ma sawu leen waaye tamit bokk ak yéen tiis bi. Gannaaw ba ñu la ko jaalee, yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci sa xarit bi nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Waaw, di ko jaale mbokkam rek, di ko jaale dëkkandoo mi, di ko jaale waa Fass, di ko jaale Ndakaaru ñëpp, xam nga, ndax moom daa baax quoi, xaritu ñëpp la woon, comprendre nga. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam bu baax a baax a baax a baax, waaw. Waaw, yaayam doon ku baax, xam nga, metti na nag quoi, mais xam nga Yàlla moom lu gën rek lay def quoi, waaw.
D'accord, gannaaw ba ñu jotee information rek ne ci biir prison bi la daal di ñàkkee bakkanam, ndax jot ngeen information bi ak lan nga ñu mën a jox ci ay leeral ci loolu?
Waaw, xam nga heure bii nii ñun ñu ngi ci, xam nga ñun dañoo am ay kilifa quoi, xam nga ñun tamit, xam nga nekkuñu enfant de la rue. Waaw, ñu ngi lijjanti affaire yëpp, am na lu bëri loo xamante ne gars yi xam nañ ko ci, comprendre nga, mais nee nañ la wax balaa ngay wax da ngay bàyyi ba wax jot, xam nga, nga doog a wax. Waaw, ndax heure bi dañoo nekk si dëj quoi. Waaw, foog ñu yóbbu suñu tuwaa ji ba pare, xam nga, rob ko ba pare, lépp lu ñu war a def dinañ ko def après incha Allah bu neexee Yàlla. Mais ñun xam nañ la, xam nañ lu bëri ci, waaw, ci dossier bi quoi, waaw.
Ndax da ngeen a déggoon feebaram fenn wala?
Waaw, moom daa tawat, comprendre nga, moom daa feebar quoi, moom même ba muy nekk ci biti fii sa daa feebar, comprendre nga, waaw. Ba pare condition yi daa metti si kaso quoi. Da ngay gis tey jii nii amaana tey jii du ñëpp quoi, am nañu garde yoo xamante ne comme li may wax man laam-laameewu ma dara wala balaameewu ma dara wala dafa mën na ko sut noonu faruma, comme tey jii nekkul damay faral garde wala damay faral kii, lii am laay wax. Tey foofu même bu dul lii sax moo tax may wax, da ngay gis ko xam ne daa feebar, comprendre nga, feebar ba sonn, barki salaatu faate ba ñëm di metti te bëñ gis nga nu mu mel, saakatuma laa nag yeneen feebar fu benn nekk ay 300 et quelques personnes nekk foofu, ay 200 et quelques personnes nekk fa, xam nga feebar bi day bëri, benn kaas, benn kuddu, alma lii alma lii, feebar bi day bëri foofu, comprendre nga, ni day daanu, barki Seydina Muhammad, ni day daanu, xam nga, am peleña, waaw, ñu war a woote infirmerie, nga fëgg ba sonn, Wala garde am na garde yam dañuy ñëw, comprendre ne la kii day tappale rek wala daa bëgg a jël ngelaw wala dara, te amaana da nga sonn, comprendre nga. Pour loolu ñu bàyyi ci xel quoi, du ñëpp nag quoi, am na ci ñoom ñoo xamante ne comme li ma la wax démb, ñooñu bu ñu faatoo barki Seydina Mohamed, waaw, ndax dañuy jaamu Yàlla ci jelmaane quoi. Mais am na ñoo xamante ne si ñoom seen xol daa bon, baaxuñu, ndax dañuy torturer, comprendre nga, def jelmaane lu nekk, te loolu du yoon. Am na ñoo xam ne tey jii nii nit su ñëwee ñoom dañ leen dénk. Waaw, procureur moo ñëw jël dénk la ne la am teel ma kii, comprendre nga. Waaw, yow bul dóor, bul saaga, bu reyee nit andil ma, bu yoree yamba andil ma, bu yoree téléphone andil ma, du santuma la dóor, santuma la dara, si droit la. Ba directeur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso bi, ñoom seen kaso dañ fiy tere dóor. Kaso bi moo wax la tey dara, lépp li nga xamante ne gars yi bëgg nañ ko xam, comprendre nga. Waaw, suñ ko bëggee xam dañ koy xam. Xam nga lu tax? Ndax kaso bi yëpp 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 ay caméra la. Ci biir kaso bi am lépp ay caméra la, barki Seydina Muhammad. Waaw, kon ñu bàyyi xel quoi, xam ne ñoom tey jii nii ay waaw ay bakkan la leen jox quoi, xam nga, ñu sàmm loolu barki alxuraanu karim. Xam nga, tëj nit ki ba pare bëgg ko noot loolu te mooy loolu dafa metti. Ba pare du 100 mètres plaignant bi, du 100 mètres plaignant bi, lépp camp pénal la, lépp camp pénal la xewee. Bis bu wax jotee na dinañ wax, te ñun duñu bàyyi, waaw.
Kon daal da ngay confirmer que ne xeex bi nga xam ne moo amoon ci camp pénal ci la jëlee li nga xam ne moom feebaram wala?
Waaw, xam nga tey jii nit bu asma, ñun dañuy nekk ci biti fii rek, bu ñu dóoree lacrymogène ñi nga xam ne dañoo wér asma, ñu dara jotuñu, te fii plein air la, comprendre nga, sàkkatuma la foo xam ne waaw milieu carcéral la, dañ ko tëj, xam nga. Waaw, mais foofu day métti si ko xam ne daa asma ba pare, xam nga lu bëri, xam nga wax jotagul quoi, dañuy toog rek, xam nga, ba denc suñu doom ba pare, après lépp lu ñu war ñun dinañ ko def incha Allah quoi, bu neexee Yàlla. Waaw, démb démb démb. Waaw, dañoo jóge saa gis gars yi estati ñu ne nu mu demee nii, xam nga, après ñu dem 100 mètres topp ba xam renseignement yi. Après garde yi nekk 100 mètres tamit, waaw, am ñoo xam ne tamit ñu baax lañ, ndax bañ ñëwee taxaw nañu jàppale ñu, mënoon nañ ñëw ñu dàkk ñu wala dara, mais dañu jàppale quoi, comprendre nga, waaw.
Mais avant boobu ndax gisaat nga ki nga xam ne moo di Fallou wala?
Gisuma ko, barki Seydina Muhammad, gisuma ko, mais déggante nañ ci jeudi bi. Xam nga man dama waroon bëree, non kii mardi, waaw mardi xaw ma lundi, déggante nañ billaahi ba mu naa ma andil ma tiset bu yo affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah, mu ne ma naa, ma ne ko ah baax na, dinaa xam booy ñu andil la tiset. Ma xëy suba ñu ne ma gaañu na, comprendre ma bëree pare ñu ne ma gaañu na. Moo tax tey jii nii affaire yi day xaw a soge quoi. Te ba pare man woo naa benn garde boo xamante ne foofu la nekk ci biir kaso bi, comprendre nga. Dama ko woo ne ko Fallou dégg naa daa wàcc quoi. Garde bi daa tiit ne ma buyoo, ma ne ko naa, mu ne maag Fallou ñoo toogoon démb ba avant may wàcc ñoo toogoon. Kon kooku mi ngi woon si jàmmam quoi. Kon moo tax ma ne la affaire yi lépp du 100 mètres. Ba pare ñoom ñuy bàyyi xel quoi, tey jii nii waa camp pénal bu nekkee coow daa am foofu, ñu jël leen andi leen 100 mètres. Am na ñoo xamante ne tey jii nii ñoom du ñu bëgg ñu nekk si néeg yi xamante ne même boo feebaree dañ lay bëgg a yóbbu si néeg boo xamante ne nii, xam nga, dañ lay day metti quoi, dañ lay noot, comme lu mel ni 10, lu mel ni 9, lu mel ni 4, 40, 40 dafa xat quoi, 40 ngandul quoi, comprendre nga. Ba pare ñu jël fa def fa dàmbaloo ba muy avant dàmbaloo bi rek, xam nga, dafa metti woon. Kon ñu bàyyi si xel quoi, tàngaay bi dafa metti foofu billaay, te feebar yi dafa bëri, te lii du première fois, du première fois, du deuxième fois, mais dañuy gis après ñun lii bu amee day mel ni xam nga dara xewul quoi. Ba pare tamit di woo tamit Ousmane Sonko, xam nga, waaw, premier ministre, di ko wax mu jàppale ñu si, xam nga, ak Jomaay, ndax ñoom 15 jours lañ ñëw, xaw ma ñaata jours lañ def ci biti, ñu jox leen nguur, te ñoom xam nañ lépp, ràññee nañ. Ba waa Pastef yi ba ñu génne am na ñu bëri ñoo xam ne dañ taxaw, xam nga, wax ne nii la demee, nii la demee, te loolu ñuy wax réalité la, ñoom xam nañ bu baax. Kon tey ñii dañ leen di ñaan quoi, xam nga, injustice bi am nii, xam nga, xamuñu nag la moo ko rey, waaw, xamuñu, xam nga, xamuñu la moo ko rey quoi. Waaw, mais tey jii nii ñoom dañ leen di ñaan ñoom, ndax ñoom ñoo ne waaw yoon jubal dëggal leeral, waaw, moo tax xam nga te si gars yi loolu la leen fal, waaw. Kon dañu bëgg ñu jàppale suñu doom bi quoi, waaw. Moom 5 ans lañ ko tëjoon, mais li ko dese woon bëri, un an et quelque moo ko dese woon, waaw, un an et quelque moo ko dese woon.
Kon daal yéen a ngi doon xaar, amoon ngeen espoir ngir mu dellu si seen biir?
Waaw, amoon nañ espoir, dañ doon déggoo chaque jour, dañ doon déggante ci lu bëri, waaw. Xam nga man tey jii nii rek yaayam dafa ma jàppee, xam nga, comme sama yaay, ñoo bokk lépp daal. Maa moom mosuñu tàggalikoo si dara, amaana nattu bii ma amoon, xam nga, moo tax ñu tàggalikoo si lu bëri, mais tàggalikoo ñu si kàddu. Lu ko metti daf may metti, lu ko mucc, xam nga, waaw. Mais dañuy wax daal ñoom ñu xam ne gars yi seen rakk lañ, dañoo nekk foofu, xam nga, waaw.
D'accord, ci déggante boobu ngeen déggante mardi, nga xëy mercredi ñu ne la Fallou daal dinay génn àdduna, naka nga ko dundee? Ndax yomb na ci yow?
Waaw, mais du yomb ci man, koo xamante ne sa genn wàll la, sa lépp la, xam nga, ñu xëy suba ne la daa gaañu, loolu dafa metti quoi, barki alxuraan, xam nga, di ko jaale yaayam. Ñun lu ñu sonn sonn sonn, man yaayam rek laay xalaat. Démb ba affaire yi amee, man nanguwuma sa ñëw fii, Dama ne xaaral ma dem, ndax tey su ma ñëwee bu ñu ma gisee amaana tey jii nii seen xel day gën a nekk ci. Waaw, moo tax ma ne xaaral ma dem. Mais yaayam la ñuy gën a masawu, ndax moom dafa takkoon yaayam, xaritu yaayam la woon, comprendre. Waaw, di ko jaale yaayam bu baax, di ko jaale nag Ndakaaru yëpp, ndax démb boo ñëwee fii da ngay xam ne fii am na lu fi manqué, am na lu fi xew, xam nga. Waaw, di sabablu, di ñaanal lépp, xam nga, ñu jàpp, waaw, ñu jàppale booy yi daal, xam nga, nekkul ay dóor wala genre affaire yooyu mooy. Fallou daal yaay booy nax nañu ba dem quoi, nax nañu ba dem, ndax ba ma waxee moom dama la ko Fallou dama jàpp quoi, naa la boole booy, mu ne ma waa garaawul, yow nekkal si jàmm rek, Yàlla na la Yàlla may ndam, xam nga affaire yooyu wax. Waaw, di ko jaale daal bu wér, di ko jaale. Waaw, gars yi jotaguñ si, ñu ngi nekk di ko lijjanti, incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, di wax gars yi ñu gën a bàyyi xel rek, ñu gën a bàyyi xel. Waaw, ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk si kaso bi. Waaw, nit boo defee dëgg la, dañ la war a teg daan. Ñun faraluñu kenn, comprendre nga, ku def naka su dul noonu yoon na def liggéeyam, comprendre nga, mais nañ leen may seen jàmm quoi, dëgg la. Ndax tey am ñoo xam ne tey dañoo jël bakkanu jàmbur, am ñoo xam dañ def naka su dul noonu, am ñoo dañu agressé, mais yoon na def liggéeyam, xam nga. Waaw, mais na leen may seen jàmm quoi, ndax fii koñ boo dem am na kenn ko am ñu ngi foofu. Waaw, merci waaw.